Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xanaa dañuy yëkkatiwaat kàddu yu néew rek di ko def ci ndigalu suñu kilifa yu baax yi fi teew, te ki ci jiitu di Serigne Hamsatu mu Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew gépp, ci yëkkati kàddu cant nag ak ngërëm di ko jëmee ci njabootu Serigne Saliou gépp ci taxawaay ak xalaat bu rafet bii nga xam ne def nañ ko. Di tàmbalee nuyoo bi nag ci ki nga xam ne moo ko fi nekkal di jëwriñam di Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, di ko maître ma di ko waxee léegi rek, taxawaayam àdduna sépp xam nañ ko, ndax Serigne Abdou Khadir da daa wax ci ak njabootam, Serigne Moussa Abdou Khadir dana koy faral di nett lu bari, maa leen dee leen siyaare ji Serigne Saliou, ndax siyaare ji ko day dolli positif. Waaye loolu ñoom itam day mel ne Serigne Touba rafaatal na leen ko. Serigne Cheikh saa su ma ko siyaare ji loolu laa ko dama naan ko saa su ma la siyaare see rek damay dolli ko ci Serigne Touba, te loolu rek mooy li am solo. Wala tujaalis xayra man bihi tusaat diinan wa aqlan abadan tanamurat. Kon ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm di siyaare Serigne Abdou Khadir Mbacké mi nga xam ne moo fi teew teewal ko fi ba agsi ci Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moom itam yàlla def na moom la Serigne Cheikh tànn teg ko fi muy ilimaane dëkk bi, muy loo xam ne it lu ramzu la bu rëy ci boo xam ne moom la ci Serigne bi jublu, waaye mel na tànn ko Serigne Touba la, ndax da jàkka ji bi mu ko ubbee yàggut, ndax ëpput at ci màggal Touba gi daaw la, donte le jàkka ji yàgg na ndax Serigne bi ko santaane woon digle woon ko, waaye yàlla def na mu bokk ci jàkk yi nga xam ne tey ginnaaw bu jumaay Touba jàllee ci Touba gi gisuma jàkk ju ko fi gën a rafet. Wala demel ak pay la rek goo xam ne Serigne Touba da ko fayee, ndax Serigne Touba moom lépp loo ko yéene rek, loo yéene Serigne bi rek mooy dellusiwaat ci yow. Tey ji mooy julli ji àjjuma romb ci barabu Cheikh Mamadou Fadel, gis diñ koy liggéeyee, ma xam matière bi ñu ko defee mooy li ñuy wax composite, ñu bari xamuñu sax lu mu doon dëgg-dëgg, waaye muy liggéeyeen wu yéeme loo xam ne benn taalibe rek bu ma ko def def ko addiya, waaye ma yéemaat Serigne Touba rek, ma xam ne Serigne Touba lépp loo ko yéene rek mooy dellusiwaat ci yow, ndax Cheikh Mamadou Fadel dafa bëggoon Serigne Touba bëgg koo xam ne xolam dara fe xajaatu ci. Waaye boroom dëkk bii nag di Cheikh Serigne Saliou moom moo Serigne Fallou dafa bari luñ nuroo, dafa bari ci seeni jikko luñ nuroo, xam naa moo tax na yàlla boole leen lu baree bari. Mas sama dégg ci làmmiñu Serigne Saliou at mi ma defalee télé bi ci sama buntu kër, boo fekk coow li dafa bari lool ba am ci ñu ko gën a jege, mën na maa sax tudd turam, Serigne Makhtar Diakhaté ñëw ne ma xam naa ne coow li daa bari ci dëkk bi lool ci télé bi ñu la defal, ndax boobu mel na ne ñi ko ittewoo bari na. Daane ma baax na boo wéeteeg sëñ bi nga leeral ko wax ko sàkku ci moom ñaan. Bu ma ko fàtte ni màggal Tuubaa jub si maa ngi ko fekk ca mbaarum foofu sëñ ma ñuy waxtaan bàgg ci ma ne ko Mbàkke dama bëgg nga ñaan ma ci ndax dañ maa defal ab télé bu jëm ci sama dëkk bi ci sama kër, waaye nag wax ji da cee bari ci dëkk bi lool, ma bëgg nga ñaan bu baax mu bañ maa wàññi dara. Mu ne ah la ma Sëñ Saliou la ma Sëñ Fallu waxoon di laa lay waxaat daanaka 1900 damaa fàtte date ba nag 1948 wala 49 damaa bay am mbay mu nangu lool, nee na ñëpp di ko yéem di yéem bari waay gi. Nee na ma jox ma defaat lépp addiya def ko jox ko Sëñ Fallu. Nee na ma dem ci moom nag ne ko coow nit ñi ak waxi nit ñi daa bari ci man, ma bëgg nga ñaan ma yàlla musal ma ci coow nit ñi. Nee ma ne waaw moom de li nga wax dëgg la, waaye nag nit ñi ñàkk laa coow baxut, dama lay ñaan buñ la coow bañ laa wàññi, waaye yow itam la ma Sëñ Fallu waxoon rek laa lay waxaat.
Nii ñàkk laa coow baaxut, waaye dama la ñaar buñ la coow mu bañ laa wàññi. Waaye sëñ bi Cheikh Saliou bi ma waxtaanee léegi ba noppi, ñi ma toogaloon dañ ne ma bëgg nga bëgg sëñ bi daa feeñ ci sa kaddu gi. May leen nag moom li ma yëg ci moom, ndax ma dikkee lii mu nettali nii àjjuma ji weesu nekk tey nettali na ko sama kanam, te boobu ci Sëñ Saliou leen di waxtaan, te boobu mbooloo ba defe ne moom képp ku dund ak moom rek yëg-yëg bi nga am ci sa digg ak moom daanaka da doon loo xam ne doo ko sax mën a wax, ndax boo ko waxee day nuru leer wala du neex a firi. Waaye li ëpp solo rek mooy Sëñ Tuubaa fay na ko. Léegi Sëñ Tuubaa fayee loolu itam dane fàng ba ñëpp teg seen bët, ndax dafa jël léppam jox ko Sëñ Tuubaa, fàtte boppam, fàtte ak njabootam, lu mu mas a bay def ko àddee Sëñ Tuubaa. Kër boo bu ngeen xoolee ci xel diir bi mu doonee Sëñ Tuubaa sax, kër guñ ko joxe def na ko àddee Sëñ Tuubaa, ba ca kër Kolobaan ga moo ko jënd ci xaalisam defaat ko àddee Sëñ Tuubaa. Bokk na ci yim njëkk def loolu, boo ko doon lim kenn xamul nu mu toll. Waaye noonu mu defoon nag moo tax ma wax leen ne yéem naa ko ci mbirum Sëñ Tuubaa, ndax njabootam gi kenn dégg leen ñu di ko tudd, néew na sax ñuy wax ci rajo di tudd tur Sëñ Saaliw, waaye saa suñ xëyee rek nit ñi di ko gën a bëgg, di ko gën a tudd, aw turam di gën a yëkkati ko. Kon nag loolu liñ ci war a gën a jànge rek bokk na ci mbirum Sëñ Tuubaa di gën a fes ak di gën a dajaloo. Bu ngeen xoolee waxtaan yi mu jox, bokk na ci xasida yi mu jàng, yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika al xasini wa shamlaj maa. Taw ko daa toogee bi jotaayam, rawat na ci mujj gi, da nga yëg lool yërmande ji mu amoon ci nit ñi ak bëgg rek yow di dajaloo, te Sëñ Tuubaa defal na ko. Maa ngi fàttaliku ci 3 weer yi mu fi mujj fekk, bisub àllarba lu ci ëpp moom laa fa daa dem, ndax daa dàkk mu gën a féex. Mu toog, waaw, naa ci ñëw sax, naa ci ñëw waaw. Àllarba jooju ma ñëw ak takkusaan, fekk boobu mooy bi ñu ko daa defal barrage bi nga xam ne nit ñi dootuñu mën a accès, fekk dana woon bu kenn accès, ñëw biir ma toog mu di waxtaan, mu indi ko fi xel nas tuuti, nit ñi tàmbalee sotti ko ba ci yàgg mel ne xaal bi daa ñëw, mu ne ñëpp dem, nit ñi dem na le, waaye taxu ñu ubbi kees gi nit ñi dem, mooy tekk ba ci yàgg mu ne ci nit ñi de sàllaw damay toog ba xaaju guddi ma leen di xalaat bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa daal ak leen Sëñ Tuubaa jaral, dama koy xalaat lool. Waaye nag moo tax ñu itam waruñoo gën a gore. Daa di wax Saliou Diakhate na ko bàyyee ñëpp ñëwaat, daan ne ma daan ne lii ma def nii kat Sëñ Tuubaa mos na ko def ci njaarim, ndax mos naa toog ba ci yàgg mu ne ñëpp dem, nit ñi ñëpp dem, Sëñ Bay Jaxate nanguwut dem. Nee na sëñ bi daa ko doon na ko Babacar, dangaa demut am dangaa déggut li ma wax, am dangaa yaakaar ne bokkoo ci. Mu ne ko Mbàkke de bëgg na maa dem waaye dama amut fu ma jëm. Mu ne ko ña dem lu leen tax a dem? Mu ne ko ñooy dem nañ waaye xamuñ fu ñu jëm. Mais sëñ bi ne ko ne ñëpp dellusiwaat. Waaye sëñ bi moom yërmandeem Yàlla def na lii sëriñ Xamsatu nett li noonu la demee. Loolu ñu bari danañ koy faral di nett li sax, booba ci laa ko mu jógee, sëñ bi laa fa bàyyi, gisaatuma sëñ bi. Booba Yàlla def na mooy liggéey ba ma doon liggéeyloo ca Pout, ba ma ca waxee la ma cay wax dama ko ne fekk bi ma nanguute jël xaalis bi dane ma kon léegi daa wax Saliou Diakhate ne ko neexu gasoil bi ne woon Xelkom exonération bi laa la bëggoon a jox, ndax liggéey bi lenn la, li la ngay liggéey fii lenn la. Ma ne ko nag defaat naa ko addiyee, li ma bëgg nga fasal moo ko ci daal mooy Sëñ Tuubaa dégg naa daa waxoon ne ku ma defal loo mën ma defal loo mënut, ku ma defal loo mënut ma defal loo jomb. Ma ne ko damaa bëgg nga ñaar ma nag Sëñ Tuubaa defal ma ci lu ma jomb. Ma ne ko kon jege sel ma jege si, mu ne maa ngi dogu ci Sëñ Tuubaa, te loolu sëñ bi néew na lu mu koy wax. Yàlla na la fi Sëñ Tuubaa bàyyi te boole la ci ñi muy liggéey, te liggéey bi Yàlla na yàgg seen loxo. Loolu kon daanaka li day mel liggéey bii sax loolu ko andi. Yàlla def nag bis moom fa mujj boo ma woolu keroog mooy boo laa koy indil matt mi, sëñ Xamsatu mi laa fekk mu boole ñu ab añ ci biir, Moussa ña ngi indi añ bi. Bi ñu tàggoo li ma mujj wax mooy kon bu altine nag ma indi sama kaayil bi mu barkeelu ci pat boole ma sëñ mu jox ma bàyyi fa sëñ bi dem. Kon moom kenn mënu koo fàtte, waxtu ne sa xel day teew ci moom.
Ndax yëg-yëg bi nga am ci moom ak li nga dund ci moom ci loo xam ne mënoo ko wax sax, waaye Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay. Boole ci it Sëriñ Saaliw, dama ko fa Sëriñ Muntaxa barki démb rek maa ngi koy wax, ma ne ko damaa gis jikko joo nuru Sëriñ Saaliw, mooy bëgg bëgg ko am positif. Mooy sëriñ bi ku mos a gis nga bokk ci Sëriñ Tuubaa wala ngay taalibu Sëriñ Tuubaa, moo xam ne yow mii positif daa ne ci yow, dalay suuxat di la dimbale ci positif ngir mu yokk. Waaw, kon kenn mënu ko fay. Njabootam gi itam nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ndax sëñ bi fàggul na leen, waaye ñoom itam yàquñu pàgguteef bi, ndax Sëriñ Tuubaa moom bu ñu xasee boole ci boppam rek wàccoo na ak ñun, la ci des nag ñoom ñoo koy sàmm. Waaye ñoom nag Sëriñ Tuubaa dimbali na leen ba nax-naxi jamono ak nax-naxi àdduna, ndax àdduna day fëkkaate, waaye Yàlla dimbali na leen nag kenn déggu ci ñoom loo xam ne da ngay xam ne lii kat gën a sàmm. Loolu dara bu ko solo ko Yàlla na ko ci Yàlla saxla. Kon ñu ñaan bu baax, di ñaan ñi fi teew ñëpp Yàlla dimbali ñu, sàmm ñu, te nit ñu ko fi defee nii itam bu waxtu wi dellusee déwén ak dam jàmm ñu defaat ko fi, day ceeg tawféex, day ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa, day ceeg ngërëmul ki tax ñu daje fi muy Sëriñ Saaliw, day fekk day ceeg ngërëmu doomu Sëriñ Tuubaa yëpp. Ndax waa kër Sëriñ Tuubaa moom la Sëriñ Moodu bu soo waxoon rek, fa humu kan nujuumi man talqa minhum xiltahu kaana sayyidal axyaari. Kuy da nga war am positif, boo tuddee kenn rek sa xel warut dem ca ka ca des. Waaw, bu sa xel demee ca keneen rek day daal di mel ne kon Sëriñ Tuubaa kese taxut, boo xasee tudd kenn tudd nga ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax bi ma Yàlla mayee ma fekke jataay bi, ndax kat jataay bi su ma dee taalibe bu tuuti, Yàlla may ma ma toog ak njabootu Sëñ Tuubaa yu sell yi, yu baax yi. Loolu wax dëgg Yàlla danaa ko sante bu baax sunu boroom, sante ko bu baax Cheikh Ahmad Bamba sama yaakaar. Ki waral jataay bi nag ñépp xam sama bëgg ci moom. Yàlla moo def ma teel ko bëgg lool. Boobu tuuti tànk laa, su ma ñëwee Tuubaa fanaan si, fu timis jot maa nga biir kër Sëñ Saaliw, mooy jiite timis, mooy jiite gee, te duma ko fàtte mukk. Falaxi ak naasi lay tëri timis, moom lay tëri gee. Sunu paree mu jox nu ay xéewal, ñaanal nu, may soog a fanaani fa ma dal. No Yàlla def ko suma biir xol bi moom it mu am fu ma teg fu rëy rëy. Waaye nag sëñ Amsa mi ngi ko doon wax, sëñ Amsa li mu wax rek mooy dëgg, mooy sëñ Saaliwu mook sëñ Basiiru wax nan ko, ku si bokk nekk war nga ko yëkkati di ko feeñal, ndax moom kat lépp lépp borom bi la, lépp sëñ léppam borom bi la, léppam sëñ Tuubaa la. Dama see jox rek benn xisa boo xam ni day gàtt lool. Dama fi mas ànd ak sama benn xaritu tubaab. Bi mu ñëwee, nin ko doon waxee sànq rek, bi nu ñëwee dugg si nuyu sëriñ bi, bëgg toog si suuf, sëñ bi ni nan ko indil chaise. Bi muy ñëw fekk na mbooloo mu bari soxla sëriñ bi. Mi ngi fekk sëñ bi mu toog si, soo duggee rek lalu dénkam boobu daan nekk si kees gi. Min nañ ko indil chaise. Booba sëñ bi mooy xelli café, booba mooy suñu indee café moo koy jëri jox ko sëñ bi, toogloo ko si siis, jël café jox ko. Ba mu jëlee café jox ko rek, tubaab bi rangooñam yi di wadd. Sëñ bi ni nan ko laaj lu waral rangooñam yi, wax ni moom de du jullit waaye ku gëm Yàlla la, waaye dafa gis ay jukko Yàlla kese la gis ci sëriñ bi. Mu ni seetal ni ko mbooloo mi bëggee ak ni ñëpp dawee tey, seetal ni mu fi ni mu woyefale boppam, seetal mbaax gi nekk ci moom, seetal man mi nga xam ne xaw ma fan laa jóge, xamu ko, mu teral ma teraanga bi, ay jukko Yàlla rek la gis ci moom. Sëñ Saaliwu léppam noonu la. Sëñ Saaliwu noonu la meloon. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax.
بحبك حب الذات يا أملي وكن حبيبي يوم الهول والكمد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش بالا وترهيبا بلا عدد.
Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche bi, vidéo bi mën koo suivre.
Khelcom Communication, groupe Khelcom